Safar TV sunu chaîne, kon nag aboneel te bës cloche de notification.
Sama weer waa ngi waaja dem, dana wéetal sama xol, moo waral yaram wi le neexul. Sama weer waa ngi waaja dem, dana wéetal sama xol, moo waral yaram wi le neexul. Da nga ñëw indi waale mbég dinu féexal, weeru koor dinu jox may yu kenn dut mën a jeexal. Da nga noo fekk ak jikko yu nu tànnul, weeru koor nga defar yépp sun tilim nga nu fóotal. Da nga noo fekk ak garaat yu nu néewal, weeru koor nga dikk ak say teraanga faf nu ko yokkal. Lanu daan wut fu nekk loola nga àndal, lanu daan yootu lépp yaa nu ko ñoddil, niki yërmande ak yeneen yu nu tuddul. Danu set wecc ndax andaale nga njéggal, ku la am am ku tedd gan nga gu gàkkul, ku la dundal te xem nga kenn du ko sikkal. Li nga làmboo njariñ yu rëy la ni tuutul, lii le moo tax sa dem gi day lu nu tiital. Danu bëggoon nga sax fi nun dinu laabal, dinu teggil tawat yépp, dinu sellal. Ñi ngi nii ren di wér te nekk ñu am xel, te xamul ndax déwén dinañ nu ko xéewal. Ñi ngi ñaan Yàlla fekke lépp te nangul sunu jëf, ful ko jox nu bun masa jeexal. Ñi ngi ñaan Yàlla lépp lun masa ñaawal na ko far jox nu xol bu laab bu ko nangul. Ñi ngi tuubaat di jéggalooti li baaxul, di la santaat bu baax sa mbaax gi de neewul. Na nga jéggal nu njuumte yépp te yokkal sunu wér, nangu jëf yi fan yi nga guddal. Bu nu yàqooti mbaa kenn dinu yàqal, bu nu yàqooti mbaa kenn dinu yàqal. Bu nu ñaanul itam nga jox nu lu ub xel. Ku nu fiy noonu fekk ko moog la muy waajal, ku nu fiy noonu fekk ko moog la muy waajal. Bu nu yokkat ci jëf lu baax di ko yeexal. Nanu tëj way yi fii te dellu fi ñaanal sunu yónneen ba mucc mokk mu àndal. Nanu tëj way yi fii te dellu fi ñaanal sunu yónneen ba mucc mokk.
18 Safar. 18 Safar. 18 Safar TV sunu chaîne, kon nag aboneel te bës cloche de notification bi ngir mën a jot bépp vidéo. 18 Safar TV, seen bi jóg ngir liggéey.